Maître Siré Camara ci New York moo dellu si waatoon fii di def waxtaan ci li ñuy gën a xam ci ñu koy tuddee VAWA, muy application boo xamante ni bu siiw la. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni dañ leen ko def loo sax xamuñu ko, am ñoo xamante ni aussi tamit ñoo ko def. Tey ñu bëggoon def waxtaan pour faram-fàcce ko, nit ñi mën a comprendre loolu lu mu doon. Parce que boo leen fàttalikoo, defoon nañ fi waxtaan boo xamante ni dinaa wax tur bi moom lu mu junj ba pare, aussi tamit gën ko détaillé, expliqué. Dañoo njëkkoon defoon nañ fi vidéo boo xamante ni green card la, mais green card boo xamante ni nit ki da koy jëlee ci mariage. Yaa xam yaag sa borom kër wala sa soxna, moom citizen la, moom yow amoo kayit, moom ngeen marié, ci mariage boobu ngeen dem ba nga xamante ni da ngeen ci am green card. Moom day participer ci procédure bi, yaa xam ndax da ngay def interview, mu dem ba green card génn ci. Bii nag mu doon moom mooy VAWA, maanaam dafa yaatu sax quoi, parce que mën nañ ko tuddee maanaam self petition. Benn maanaam couple bi ñoom ñaar ñëpp ci jàpp pour green card bi génn. Mais VAWA boo ci gis, nit ki moom ci boppam moom la ñuy wax self petition, moom ci boppam moom mooy may green card bi. Mais green card bi da koy may basé wu ci statut boo xamante ni amoon na ko, mën na nekk mariage, te loolu mën na gën a yaatu sax sëy, parce que VAWA mën na dem ba nga xamante ni dugal koo xamante ni yaa xam ndax da nga am doom joo xamante ni citizen la, mu bañ la dugal, wala koo xamante ni papaam wala yaayam citizen la, bañ koo dugal moom muy xale. Yaa may dégg, VAWA violence against women lañ koy wax tuddee. Moom mooy violence boo xamante ni maanaam fitna boo xamante ni dañ koo jubal ci jigéen. Tur bi loolu la wax, mais gën na yaatu lool, ndax VAWA du jigéen soxna si, soxna yi rek yi nga xamante ni moom la ñu fitnaal ci biir sëy, mais dugal na ci koo xamante ni tamit doon te góor nga, ngay sa borom kër, sa soxna bañ la pratiquement jox. Te loolu tamit self petition bi moom gën na yaatu lool aussi. Léegi ni ma koy décrire, da nga koy comprendre ci ni ndax mën na dal maanaam ci phase yu yaa xam ndax da ngay door a dugal sa application, yaa ngi waaj a dugal sa application, marié wu nga te sa mariage lu am la, di dund ak nit, dem ba ci biir moom ci boppam mu bëgg laa nootee këyit boobu, xam ne pratiquement comme citizen la, sawaru pour nga yow am ci këyit, mu bañ laa jàppale pour nga dugal wala di ko yéexal. Loolu noonu yoon may na la bu nekkee mën nga prouver sa mariage dëgër na, nga mën cee am këyit. Dinañ wax, dinañ dugg ci détails yi, wax loolu noonu nan koy defee. Beneen scénario bi moom mooy ki nga xamante ni donte maanaam dem nañ ba sax dugal nañ kayit yi, bañ ko dugalee mu dem interview, soxna si ci boppam commencé bëgg saboter mbir yi, parce que loolu it day am, mu bëgg saboter mbir yi, bëggatu ci jàpp. Te bu ci jàppulee généralement ci ak ci mariage bi rek, parce que comme moom moo yor I-130 bi muy pétition bi, bu ko roccee wala bu ko def, xam nga du mun a sotti ci procédure boobu. Wala moom, comme ni ma ko waxee, mu rocci maanaam pétition bi ne maa la doon may kayit, mayetuma la kayit. Léegi question bi fu muy nekk mooy ndax pexe am na ci, parce que waxoon naa ci vidéo yi jiitu ne këyit du moom moo koy maye, yow sa statut bi moom moo la koy may. Bu nekkee da ngaa dugg ci sëy bi, te sëy bi ba nga ciy dugg sëy la taxoon jug, du ay kayitu këyit, du këyit wala da nga doon business, donte sax maanaam li la dugal ci sëy bi këyit bokk na ci, loi bi loolu la wax. Li bon moom mooy koo xamante ni dafa dugg ci këyit, ci mariage doon rek ndax këyit rek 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 moom mu tax ko jóg, kooku moom moo dul, comment dirais-je, éligible, moom la loi bi dàq. Beneen scénario bi moom mooy ki nga xamante ni donte dugal na ko ba nga am ci sax green card, mais yow comme sa mariage bu ëppee 2 ans da ngay am 10 ans. Bu nekkee matul de 2 ans, dañ lay may li ñuy wax non conditionnel. Conditionnel bi moom mooy gën a tuuti, ce qui veut dire que avant ngay am 2 ans da nga war a defaat beneen application pour ñu yëkkati maanaam condition boobu. Bu nekkee ci diggante bi da ngaa tàggoog soxna soosu, da nga war a xam ne yoon yow mën ngaa continuer am ci self petition boobu boo mënee démontrer officier bi que ne yow ba ngay dugg ci mariage par exemple, sëy moom moo la taxoon dugg te sa mariage dëgg la. Xam nga yaa xam ndax da ngeen am doom, même boo leen amul yi doom, mais nga am ay preuve yoo xam moo tax ci vidéo yu njëkk ya mooy wax ne nit ki da ngay waajal sa bopp. Même bu nekkee sa mariage neex na, fexeel tout ba nga xamante ni nga dajalay preuve yoo xamante ni dinay wan, parce que dara gënul wër a di nga tam jàkkaarloog juge mais amoo luy prouver yow sa kàddu. Xam nga, donc dafay nekk loo xamante ni nit ki war na ko xalaat. Boobu ci self petition boobu, yoon may na la pour nga maanaam lever maanaam condition boobu basé wu ko ci am nga choix def VAWA, mais mën nga ko sax dindi sans pour autant nga def ci VAWA. Yow da ngay démontrer tout simplement que ba ngay dugg ci sëy bi, comment dirais-je, leneen taxulaa yëg, maanaam nax gouvernement bi pour am kayit taxula woon jóg.
Am na beneen scénario. Scénario boobu moom mooy ki nga xamante ni par exemple moom dafa dugalal nañ ko, wala ñi ngi koy waaj a dugal, wala dugalaguñ ko, mais soxna si nga xamante ni mooy citizen génn àdduna. Loolu tamit ndax am na pexe? Loolu tamit self petition dinañ ko wax, moom la ñeen vidéo bi. Xam nga, maanaam dafa génn àdduna, mais bu nekkee génn àdduna boobu ci weg 2 at, yow yoon may na la nga continuer ko, bu nekkee mën nga démontrer gouvernement bi que yow ba ngay dugg ci sëy bi, sëy bi vrai la, te ba ngay dugg ci sëy bi, sëy bi tamit lu am la. Mais nag dañuy jël maanaam tënk waxtaan wi ci yamale ko ci VAWA spécifiquement bi nga xamante ni lay cas yu bëree daal, parce que leer naa ne VAWA tënku rek non seulement diggante góor ak jigéen, mais wax naa ko, citizen boo xamante ni dafa jur doom, citizen boo xamante ni dafa am doom boo xamante ni amul kayit, mu lànk bañ koo jox, mu nekk ci dëkk bi fii nii, kooku mën na aussi tamit qualifié ci li ñuy tuddee VAWA. Ak ki nga xamante ni moom tamit papaam la wala yaayam la, moom mu bañ ko, moom mooy citizen bi, mooy xale, mu bañ koo jox kayit, loolu tamit bu ko mënee démontrer, dinañ dugg ci éligibilité. Loolu mën nañ dem. Lu am solo la, parce que tamit dañoo gis ne VAWA bi dañ koy utiliser ci lu bëri, te am na ñu bëri yoo xamante ni loraange te cee am aussi tamit, te dinañ wax expliquer pourquoi, lan mooy avantage yi, lan mooy lor, ak ñi nga xamante ni ñi ngi koy defloo nit ñi sax nga xamante ni yëguñu ko. Xam nga, kon day am solo trop nit ki xam maanaam ku éligible ci VAWA ak ku éligible ci VAWA, ak musiba yi nga xamante ni lay application boobu léeg-léeg mën na jóg, ak xéwal yi nga xamante ni lay application bi mën a indi bu ko nit ki comprendre. Looloo tax ñuy def waxtaan bi. Dañuy njëkk a commencer ci maanaam éligibilité bi. Kan VAWA moom mooy lan déjà? Wax naa ko, violence against women, li leen tax a jógoon moom mooy, wax naa ko, liggéey yu bari di juumte moom mooy du nit ki da ngay am maanaam sa green card parce que moo la koy jox. Déedéet, donte moom moo la pétition, yow sa statut moom mooy lay jox green card boobu. Te li koy waral moom mooy moom bu demee ba ne joxu la, yoon mën a la may nga am green card, te pourtant du jaaree ci yow, moom mooy statut boobu. Loolu dañ ko defoon pour dindi nooteel bi nga xamante ni moom moo am ci kër yi, nga xamante ni borom kër yi, jëkkër yi ñu ngi koy def ci seen jabar, jabar yi aussi tamit léeg-léeg di ko ut, parce que danoo nekk dëkk boo xamante ni léeg-léeg da ngay gis nit moom doomi aadama dafa bëgg pouvoir. Léeg-léeg nag mën na bëgg nit bëggeel boo xamante ni da koy bëgg a contrôler, wala koo xamante ni même bu dul bëgg gis njëriñ ji ci waa ji, mais xam ne man bëgg ko teg loo xamante ni moom bu amee kayit du ko nangu. Léegi nag ginnaaw mënu ko nangu, yow doo sawar pour moom mu am kayit, na ngay def moom mooy lan? Bañ koo dugal, wala tamit même boo ko dugalee, li ngay def moom mooy saboter ko. Gis nañ lu ne saboter bi sax moom moo gën a bëri, parce que gis nañ ñun ñi nga xamante ni ñooy ànd ak nit ñi di dem ci interview yi, léeg-léeg nga gis koo xamante ni dañ koy laaj question yoo xamante ni yu banal la. Nit kuy fanaan ci néeg, ñu laaj ko sa néeg ñaata lampe la am, mënu koo wax, wala di saboter maanaam waañ bi fu mu féetee, ay mbir yoo xamante ni la lu yomb la, te mbir yoo xamante ni yow mii avocat bi, yow da nga ko tàggat ci yooyu, posé ko question yi, ngeen xëy dem, moom mu tontoo neneen, da ngay xam ne waa ji moom da koo def ci tayefam, parce que li nit ñi comprendre moom mooy mbirum caay-caay da cee am aussi tamit, am muy soxna yi wala sax borom kër yoo xamante ni ginnaaw sawaroo, parce que yow bëgg nga ki ngay noot moom nga continuer koo noot, doo sawar pour nooteel boobu dañ, parce que buumu jaam bi bu daggee rek, xam nga, yow waa ji doo ko tegati loo xamante ni mënu ko. Mais bu nekkee fii ak amul kayit moom, ñoom dañuy gis ne moom di nga mën a am contrôle ci moom, mën ko tegee yeneen yi, ce qui veut dire que ne gars yi dañuy jafe lool. Loolu moom moo tax VAWA tax a jóg. Mais kan moo éligible ci VAWA? Parce que dañ ciy gis ñu ci bari ñoo xamante ni dañuy am mariage baaxul, ñu ne leen VAWA. Dafa am nit ki compréhension boo xamante ne la ci war a am. VAWA maanaam, premièrement, il faut que nga nekk fii nii ci États-Unis, right? Wala boo nekkul fii tamit, yow maanaam nooteel ak li nga xamante ni def nañ la ko, mooy abus boobu, nooteel boobu dafa nekk loo xamante ni am na fii ci États-Unis boo koy def. Alors il faut que ci nga xamante ni par exemple moom moo la def loolu, moom mu nekk citizen premièrement, wala mu nekk green card, ñoom ñaar, green card la wala citizen, moom moo la def nooteel boobu. Ñaareel bi, da ngaa war a prouver que ne yéen ñaar, par exemple, seen mariage légal na ba pare. Loolu moom ñu ci bari dañ koy def parce que certificat de mariage par exemple moom mooy wane ne yéen légalement marié ngeen, right? Ñu ci bari moom loolu du ay jafe-jafe. Am na ci ñu bari ñoo xamante ni te loolu la ñuy naqaru, dañuy def ba VAWA basé ko rek ci certificat de mariage. Loolu du mbirum VAWA. Donc donte bokk na ci, comment dirais-je, ci critère éligibilité. Alors ñaareel bi, da ngay prouver que ne yow ak ki nga xamante ni par exemple moom moo la doon noote, Moom moo la doon noot. Yéen dëkk ngeen, même boo leen dëkkatulee, yéen dëkk ngeen ci benn bërëb. Maanaam xam nga, il faut nga prouver loolu. Ah, teel bi moom mooy da nga war a prouver que ne yow ba ngay dugg ci mariage bi, këyit rek taxu la cee jóg, right? Da ngaa dugg pour sëy, da ngaa dugg pour long terme. Te loolu dinañ ci dugg ci wàllu preuve. Boo ko xoolee ci yéen suñu vidéo yi nga xamante ni moom moo jiit, moom mooy lépp luy wane ne relation bi am na. Te preuve yooyu bari na. Xam nga, mën na nekk yi ngeen am ensemble, compte en banque, mën na am par exemple même ay texte message yoo leen wax. Bu nekkee am ngeen tuuti tànk, maanaam am ci doom, moom day gën day leer nañ, parce que xam nga kenn du business wala kenn du dugg ci sëy bañ cee des ba pare am ci doom. Donc loolu tamit dafay dëgëral mbir mi. Bu leen jëndee kër wala jënd cee oto, lii wane ne daal maanaam amoon ngeen doxalin comme jëkkër ak jabar ci diggante bi, loolu dina dëgëral case bi. Mais nag beneen bi nga xamante ni moo ci gën a am solo moom mooy abus bi. Mais bala maa wax boobu, naa tëb def ci bi nga xamante moom mujj moom mooy il faut que nga wan ne yow nit koo xamante ni ku jub nga, da nga am personnalité bu baax, defoo fi ay crime ak yooyu. Moom moo tax képp kuy def VAWA dañ lay defal nga def ay fingerprint ak yooyu pour prouver ne yow moom kat nit koo xamante ni ku jala wóolu nga. Juróomeel bi surtout moom mooy ki nga xamante ni, te loolu la nit ñi réere, moom mooy da nga war a prouver que ne yow dañ laa abusé. Léegi nag abuse boobu, li gars yi comprendre, dafa am abuse li loi bi wax, mën na nekk koo xamante ni physiquement dañ ko abusé. Yaa xam ndax jigéen nga, sa borom ko doon la dóor, wala góor nga, sa soxna di la dóor. Parce que fii gis nañ fii kaay yu mel noonu ñoo xamante ni fitna gi jigéen ji moom moo koy yëkkati, def na yenn violence yi ba yooyu. Bu amee te ñu ngi ciy junj nit ñi, nit ki dafay wax sax fexe chaque fois mbir yooyu buy am, yow nga fexeel sa bopp, waajal sa bopp. Xam nga mooy lan? Moom mooy bu waree, comment dirais-je, am këyit boo xamante ni dafa jóge ci police wala mbir mi nga xamante ni dafa jéggi dayoo, yow toujours da ngay sóoraale nooy protéger sa bopp. Bu nekkee yaa xam ndax ay texte message la, parce que wax nañ ay affaires yu ndaw yoo xamante ni nit ki bu ko jëfoo ci xel, surtout que fii nii ci dëkk bi da ngay gis kenn koo xamante ni ki jabar soxna si da koy maanaam, xam nga, même sax de borom këram, fitna lay yee ci kër gi guddeeg bëccëg, di ko saaga ak, xam nga, bu seen xol neexul, léeg-léeg di la wàññi wala naan la, xam nga, di la yooyu yëpp day wane ne mi ngi lay manipuler, mi ngi lay xeeb, mi ngi lay jéem a torturer ci kër gi. Yooyu da nga war a fexe parce que soxla nga par exemple ay preuves yoo xamante ni boo demee ci yoon dina prouver saaga. Ma doon di xelal léeg-léeg nit ñi ne yu mel noonu, xuloo bu amee, xam nga ku gémminam di ràcc moom du wax jàmm. Bu xuloo yu mel noonu, booy xuloog nit ki ba nga xamante ni génn nga dem ci liggéey, nekkoo ci kër gi, léeg-léeg nga bëgg nag am ay yenn preuve boo texee nit ki ne ko: "Ah waa, tey yow li nga ma wax moom ëpp na di", wala nit moom ci texte boobu am na ci ñu bari ñoo xamante ni bu mer bi dañu dana jaaraat fi mu jaar ba pare teg ci leneen. Loolu nit dina la indil preuve boo xamante ni ëllëg yow mi sa bopp mën nga ko wute. Mais li may bëgg wax moom mooy physiquement VAWA bi, bu nekkee dóor am na ci wala am na ci loo xamante ni, comment dirais-je, docteur jaar na ci yoon wala ñu woowal police ba boy bu physique bi. Loolu nag li muy am bariwut, mais boobu moom mooy kaawu VAWA boo xamante ni physique la. Am na beneen VAWA boo xamante ni nit ki moom ci boppam mën na ci qualifier. Bu nekkee yow mën nga démontrer que ne donte moom dóor musta am, waaye mais am na benn émotionnel, maanaam émotionnellement abusé na la, parce que mi ngi lay wax di la doyodal, di la wax yu bon, xam nga, et puis aussi tamit di la wax yu bon, wax yoo xamante ni def na ci yow ay jeexantal. Parce que li loi bi wax moom mooy loo xamante ni lu extrême cruelty, moom mooy traitement bu jéggi dayoo. Parce que li nit ñi war a comprendre moom mooy ci mbirum VAWA, xuloo rek entre jëkkër ak jabar rek doyul, right? Parce que loolu dañuy gis ne lu normal la luy arrivé ci couple bu ne. Il faut que loolu jéggi dayo moom mooy ci xuloo boobu mooy nit koo xamante ni nit ku bon ki, yow fi nga jugee, xam nga, wala day am xeeb, xeebeel, ay genre yooyu, wala nit koo xamante ni aussi tamit dala koy wan ci jëf wala sax ci wax. Léeg-léeg ñu gis ay texte message yu mel noonu: "Dinaa la woowal immigration ñu déporté la ndax mer na", wala dinaa la yàq tey, wala dinaa gis nga yooyu mi ngi wane ne mi ngi bëgg a contrôler loolu. Wala tamit am na sax financial abuse, parce que fii gis nañ fi te dafa bëri loolu, nga gis nit ñoo xamante ni ñoom ñooy saraxu sax, gis nit ki bëgg ko, dem ci moom, fexe tout, xam nga, pour mu takk ko. Buñ la xasee ba takk rek, right, ñu am certificat, jikko bi commencé changer. Boo dugalee immigration nag, moom mooy buumu jaam bi moom takk nañ ko. Léegi nag moom li muy jàpp moom mooy comme dugal nga léegi immigration bi, ah, bu ñuy dem interview du ma dem, wala ñoo xamante ni bu ñu ne dañuy interview, ñu ne ma jox, boo ma joxul tel du ma dem ci interview bi. Yooyu yëpp Day am solo ki nga xamante ni dafa nekk ci cas boobu, wala jigéen joo xamante ni day yee fi leen lépp. Gis nañ koo xamante ne day dagg yaramam wala woo police. Am na ñoo xamante ni daf koy wax ak nit ne ko: "Yow, bu ma woowee police, yow la ñuy jàpp." Loolu tamit nit ki dafa bu nekkee ci condition bi dafa war a bañ a jëfee xolam, mais mu jëfee ak xelam, seet lu koy protéger. Yow yaa ngi ut yoo xamante ni aussi tamit na lay protéger, parce que am na ci yu bëri yoo xamante ni du yoon, mais police bu ñëwee, ki am doole keek ak ki nga xamante dafa néew doole, boo moytu ki am doole ki dañuy jàpp, parce que police du juger, da leen di takk rek yóbbu pour juge bi moom ci boppam après ëllëg moom mu juger. Kon loolu lu am solo. Mais pour wax ne VAWA boobu, abus boobu bu nekkee bu émotionnel wala koo xamante ni sa xaalis financièrement la lay bëgg a jëfandikoo, xam nga day bañ a liggéey ci kër gi, bëgg nag yow mii nga xamante ni yaa ngi liggéey, lépp yaa ngi koy def ci kër gi, muy fexe nan lay jëlee sa xaalis. Yooyu yëpp aussi tamit mën na qualifier. Moo tax VAWA nit bu koy def dafa am lu nga xam ne moom nañ statement boo xamante ni moom ngay nettali abus boobu nan la mbiree demee. Moom moo tax nit ki mën a kon donc yooyu moom mooy ponk yoo xamante ni lay nit di def VAWA. Nit ki nag bu defee VAWA, lenn moom mooy avantage ak inconvénient yi. Avantage yi moom mooy boo ko dugalee, automatiquement yow quelque temps di nga am sa work permit ak travel document boo xamante ni mën nga cee voyager, right? Inconvénient nag bi mu am moom mooy daf cee bëri ay naxaate, parce que saay-saay yi yu bari application boobu par exemple lay utiliser, parce que day nekk application boo xamante ni par exemple moom da koy utiliser pour defal ko nit ñoo xamante ni moom du jéem a seet sax ndax ci éligible na ci VAWA wala éligible ci VAWA. Gis nañ ci ñu bari ñoo xamante ni seen kayit yàqu nañ et dépendance ci administration boo xamante ni moom moo fi ne. Maa ngi fàttaliku ci Trump, am na ci ñoo xamante ni VAWA yóbbu na leen ci par exemple ci deportation. Normalement VAWA, loi bi day fexe ba nga xamante ni ku def VAWA, même buñ la mayul, ñu deny sa case, juge bi ne: "Ah, yow de li nga ma wan nii, preuve yi nga ma jox dafa doyul", mais duñ la report pour yóbbu la deportation. Loolu moom moo nekkoon principe bi, waaye ça dépend. Et surtout moom moo tax ñu ciy wax nit ñi ñu def ci très attention, parce que xamuñu kan mooy gagné, ndax Trump mën na dellu si waat. Am na ci nit ñoo xamante, surtout ci Trump, ñii nga xamante dañuy def application VAWA boo xamante ni teguñu ko fenn, dañ leen di yóbbu léeg-léeg ci deportation. Amoon na ci communauté bi ñoo xamante ni da ngay gis ñoo xamante ni dañ leen defal VAWA, xamuñu sax liñ leen defal lu mu doon. Ndax da ngaa marié? Mu ne la déedéet. Nga defal ko foyer bi, foyer bi ñëw, nga gis certificat de mariage boobu, defal ko sax faux mariage, parce que VAWA bi au minimum mooy comme ni nga il faut nga marié ak loo xam ne citizen, wala koo xamante ni sëyam jeex na 7 ans, parce que sa sëy yow boo divorcé tamit mën nga éligible ci VAWA bi bu nekkee yow dugal nga application bi avant sa 2 ans. 2 ans maanaam divorce am na, mais 2 ans après, avant divorce bi, mën nga dugal VAWA. Nga gis ko xam ne dañ ko koy defal te moom divorcé na ba ñàpp 7 ans. Ki ko koy defal moom, li ko jubal du pour moom mu am ko, moom da koo bëgg a nax pour encaisser ko tout simplement, lekk xaalisam, mais xam na ne li mu koy defal moom mënu ci am këyit. Au contraire, bu ñuy ubbi affaire bi dinañ gis ne par exemple que critère d'éligibilité yi moom ci boppam ci wut ci del. Moom moo tax nit ñi nag bala ñu am rek ñu envoyé la benn këyit boo xamante ni ñu ngi lay laaj: "Ah, yow da nga wax ni sa borom kër da laa wala sa soxna daf laa abusé, abuse boobu nan la demee?" Te amoo benn preuve boo xamante ni moo koy wane. Da ngay gis koo xamante ni sax day def dossier VAWA, mais day def mais comme mariage, moom day wax maak mook soxna si fi ñu xamante li neex rek ci sëy ji, mais mënul wax ci abus bi dara. Moo tax ñuy artu ne képp koo xamante ni par exemple sa mariage jeex na wala nekk, c'est pas que da nga nekk ak nit, xam nga que par exemple moom bëggu la may kayit rek que mën nga éligible ci VAWA. Ñun ñu ngi koy waxaat encore, parce que mooy li ma il faut que traitement bi mu nekk loo xamante ni du lu ordinaire loo xamante ni day am ci diggante jëkkër ak jabar. Dëgg la nag, nit ki moom bu waajalee boppam, fexe bu duggee ci biir, mën na ci boppam waajal ay preuve yoo xamante ni bu demee ba nga xamante ni nit ki soppeeku na wala di jëfee doole, moom mën na ci am kayit ci VAWA boobu. Moom moo tax ñu ci artu nit ñi, ñu def ci attention, parce que fexe tout ba nga xamante ni ki lay defal application ba aussi nga xam ti ban application bi mu lay defal, ban application, parce que dara gën ta metti nit ki VAWA. Inconvénient beneen bi moom mooy dafay yàgg, parce que application bi dafa bëri nit ñu koy def. Boo koy xool, booy xool surtout ci jamono yi, amatul frais wu immigration, dañ la ko teggee. Léegi nag saay-saay bi moom li muy xool moom mooy da lay jéem a facturer lépp lu mu la ci laaj, ci poosam la jógee, parce que ci poosam la jëm directement. Ba pare defal la application boo xamante ni moom xam ne duñ ko approuvé, te nag mën nga cee cat.
Parce que am na ñu ci voyage ak travel document, bala ñuy ñëw boobu ñu mënuñu waat dugg ci dëkk bi. Donc dafay nekk loo xamante ni loraange bi li muy jur moom mooy fexeel ba ki la defal application, nga xam lu mu la defal lu mu doon ba pare mu jox la ko. Yow boo ko mënul jàng copie bi, nga dem utal keneen koo xamante ni mu la ko jàngal, nga jéem a leerlu ndax yow mi éligible nga ci VAWA, ndax bu la ko éligible di nga toog 3 ans ba 4 ans ngay toog di xaar loo xamante ni buñ la yóbbul sax déportation, yow tardel na la, maanaam ci sa amul kayit, parce que moom daf ko def rek pour lekk sa xaalis, mais xam ne lii mënu ko am te mën na laa jural musiba boo xamante ni comme déportation la. Donc tey loolu lañ leen indil fii nii. Stay safe and know your right.